Day yàq diggante.
Waaw, man day yàq diggante, mbëggeel du fa am, amour du fa am, waxtaan du fa am. Maman, man suma ak man ni ma mel ci jigéen, ni ma bëggee kafooree, togg lu neex sama jëkkër lekk ba suur, ma koy sexal, di ko fompal kanamam gi, yu ñàkk fayda yooyu nga xam ne tey dafa am point yu muy yokk ci jigéen, yokk point ci si ku góor gi ba pare neexal sa biir néegu sëy. Maman, man su ma amee góor gu tàng du ma arrangé, damay dof.
Dëgg la.
Damay dof. Sëy ba du dem.
Donc ñu ngi ñaan Yàlla rek góor ñi tàng ñi Yàlla na ngeen sedd, ndax nag boo amee sa jabar mu nekk ak yow sentirul dara lu dul tàngaay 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 kese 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 lay sentir. Dangay dem ba sa jabar ji du mën a heureuse, du mën a kontaan, du mën a am mbégte, du mën a kontaan ci dara, mënu am mbégte ci dara, ndax à chaque fois rek mu ngi gis ne man sama jëkkër dafa tàng, lu ma wax mu mer, lu ma ne nii mu mer, su ma tegee bool bi sax mu am nu mu defee, su ma demee fii sax mu am nu mu defee. Ngeen ànd ak dal te am compréhension seeni jabar, am leen dal, ànd ak compréhension, di muñ, tey foo, tey ree, tey waxtaan, te lu am njariñ la. Donc ma ñëwaat sama beneen question bi. Sama beneen question mooy ci góor ñi laa ñëwaat. Chanel, góor ñi bari li ñuy mballu dafa bari. Yaaye yaaye du mooy de. Non mais c'est vrai Chanel, te loolu dafa nekk loo xamante ne daf ma yéem quoi. Laay non sérieux, te dañuy am jabar Chanel. Da ngay gis góor dugg ci live naan la man benn problème rek laa am, mooy li may mballu dafay bari te dama am jabar.
Ay mballu.
Ok.
Xanaa de loolu dégg rek laa ci am. Yal na ma ci dégg doy nag moom.
D'accord, waaye tey boo leen doon conseil lan lay doon?
Maman, day yàq si ditu góor. Man dama dem tuuti ci mbirum docteur, ma am yu may laaj. Pour sama mbirum jëkkër, ndax nga bañ a amee sa borom kër àq. Moo tax li may voyager bari. Maman, góor bu ko tàmm dootoo ko bàyyi, ndax loo pare loo gis sa xel ba daf cay dem, doo bëgg lu dul fo.
C'est vrai.
Góor bu tàmm fo ak boppam, maman, lu romb da ciy dem ci xelam boobu, li ci nekk ci xelam mooy sëy rek. Moo tax nañ ko moytu.
Te noonu la amee si jigéen ñi.
Beneen bi ci topp, li gën a garaaw ci góor moom lay dindi muy sidit yi waroon dëgër ci yow, moom ngay rey, moom ngay wàññi puissance bi, moom ngay faible, moom day dem ba day faible te batterie dootu ko taalati.
C'est vrai.
Ci ngay commencé nag garab boo gis dinga ko naan. Conseil bu may jox góor ñi la, parce que nag léegi-léegi am na góor ñoo xam ne da leen du gënal ñuy génn di fowi ci biti. Ñoom dañuy bëgg toog seen kër sargal seen bopp, ndax xamuñu njaaloo ñoom it. Waaye yaa ngi def lu dangereux ci sa bopp.
Dëgg la.
Yaa ngi teg sa bopp coono. Di nga dem ba war a nekk ak sa soxna, maanaam li ñu naan birib dip, boo fa waree àgg war a taxaw benn 30 minutes wala 10 minutes, maman, doo fa def une seconde.
C'est vrai.
Te loolu moo gën a rëy gàcc. Naa ni doom ba ne ku ci taxaw, heure bu doom ba jeexee nga nekk ci problème.
Et sax xam nga ne Chanel am na góor ñoo xamante ne balaa ñuy laalanteeg seen jabar dañuy naan garab.
Dëgg la, bari na.
Bu ñu naanu garab du ñu mën a laalante.
Ah maman, am na yoo xam ne feebar la, da ngay dem gisi kër docteur bu ree de billaahi li may wax dëgg la, da ci am yoo xam ne feebar la.
Non man c'est que dama comprendre góor ñi lan mooy seen problème quoi.
Man mi sax comprendre.
Daf may jaaxal man. Pourquoi ñu bëgg léegi passer seen vie si seulement taat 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 awra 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 rek. Lu rek li moo nekk seen xel yi.
Te ndeysaan plaisir 5-10 minutes kese la.
Wallaay nga yàq sa bopp.
Li gën a neex biir sëy mooy mbëggeel, jeu yu ndaw yu ñàkk fayda yooyu di am, respect bi, dund boobu, kafooree bi, nekk jigéen indi jàmm ci sa biir kër. Boo demee ñu namm la, boo ñëwee ñëpp yàkkamti nga ñëw, te booy dem kenn du bëgg nga dem. Jikkoy mama jéeg dafa war a am jikko ju taaru. Kër gu mu nekk xale yaa lay njëkk a bëgg, ndax xale du xool ku bon.
Xale moo xaj ñooyam.
Mhm.
Lu bon wala lu ñaaw lu nar a ñëw, ñu protéger wu.
Mhm.
Moo tax koo nekk jéeg bu njëkk baax. Mama, xam fa lañ koy njëkk a xamee?
Mhm.
Mag yi ci kër ga ak xale yi ci biir kër ga.
Mhm.
Ñoom ñooy njëkk a nekk ay cible. Man mama, mag ñi may gën a bëgg ak xale yu ndaw yi.
C'est vrai.
Kër gu ma dugg, problème boobu laay am. Mën naa jël sama temps passé ko ci ay xale suba bu guddi jot. May sang, may solal yére, may toppatoo, may def, maa war a waxtaan.
Mhm.
Parce que ban bëgguma xale buy taxawaalu.
Mhm.
Dama bëgg xale bu ñu jox benn affection, te nga naan ko non non non, fais pas ça, du nii nga ko war a defee, di waxtaan ak moom, mu ñëw toog di la déglu. Parce que xale doo ko tàmmal nangam taana sa ndey duul def nii gëdd xale bi. Loolu loo ko wax rek loolu lay jàpp. Su ma defulee daf may xas saaga ma ma dem. Mais dafa am nu ñuy yaree xale boobu.
Mhm.
Ci waxin bi, amour bi nga koy jox, te heure boo ko nee non, mu xam ne ah, kii mi ngi may topp, waaye tey mer na, kon am na lu ma def lu ko neexul.
Mhm.
Da ngay gis day retourné waat envers toi, te xale du tricher.
Dëgg la.
Li nekk ci moom lay génne. Kon xale ku ko bañ wala mënoo supporter xale, mama, man daf may jaaxal.
Mhm.
Daf may jaaxal.
C'est vrai, c'est vrai. Chanel, gisoo ni jamono ji xale yi nekk biir Sénégal, 7, 8, 10, 11, 20, dañoo passé seen vie affaire banditisme rek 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 rek, sàcc, agressé, tux yàmba, mandi rek. Ñooñu seen yaay yi ñoo leen yarul wala lan mooy problème bi?
Mama, yarin dafa am solo.
Mhm.
Waaye mama, nit dina yar ba sonn, doomam tamit génn yor beneen jikko.
Mhm.
Loolu ñaar yu bokkut la. Nit yar na doomam, teral doomam, yóbbu ci école bu baax, jàngloo ko, boo wàccee ñibbisil. Waaye nit mën na dem xooli leneen lu ko gënal la ko ay waajuram di wax.
Mhm.
Kooku beneen xale la. Waaye mama, ndey day am temps wu doomam.
Mhm. C'est vrai.
Xale bu juddoo di am 5 mois, di ngay gis mu commencé di rey, xàmmee ki ko jur.
Mhm.
Dégg bu baax li may wax. Bu amee 5 mois, xam na bu baax ki ko jur,
Mhm. Mhm. Mhm.
xam na bu baax ki koy fob ak ki koy téye.
Mhm.
Mu dugg sixième mois, septième mois, yax yi commencé feeñ, ki ko jur ak ki ko gën a bëgg lay jox xol.
Dëgg la.
Quelque temps at ñëw, muy premier anniversaire am, mu commencé di jàng dox.
Mhm.
Maman, foofu nga commencé di yar sa doom.
Dëgg la.
Xoolal fi sa doom di dugg, xoolal ki war a téye sa doom, xoolal nan nga war a def.
Mhm.
Ndax maman, xale yi dina xam non non, nga ni ko non, mu xam ni non muy déedéet.
Mhm. Mhm.
Waaw, kon maman, xale boobu nga naan non, mu ne déedéet, mu xam ni fii ma téye du foofu, baaxut.
Mhm.
Léegi sa doom jooju commencé am 2 ans, 3 ans, maman, 4 ans taxaw na nag. Foofu nga war a commencé di xamal sa doom fii nga toll, lii nga war a def, li nga nekk nii déedéet baaxul, parce que commencé na wax te commencé na dégg.
Mhm.
Nga dugg ci 5 ans, mu war a commencé jàngi école, nga tàmmal ko bul jël yëfu jàmbur, bul dóore, bul xeex te bul wax loo warul wax, bul saaga de. Nga am foo yaree sa doom, mu dugg ci 8 ans, 9 ans, dëgër commencé na jot, mu dugg ci 10 ans. Maman nag, éducation de base day jóge foofu.
Mhm.
Mooy la ma sama yaay doon wax ak amour ba ma war a jox sama yaay, ndax daf ma ko jox, il faut ma delloo ko. Sama yaay nee na bu ma def lii, sama yaay nee na naa wax lii.
Mhm.
Waaye maman, di nga bëgg sa doom ba yàq sa doom te doo ko yëg.
Dëgg la. Ça c'est vrai.
Nit a ngi jur doomam di ko bay bayal, di ko nembi nebbel. Sa doom lu mu bëgg rek moom la lay wax. Kenn du la ko yaral, yaa ko yaral sa bopp. Waaye heure bu bonee, ah, sa doom ja la ñuy wax.
Mhm.
Heure bu baaxee nag, suñu doom la.
Dëgg la.
Waxin la. Kon dafa am fu nit di toll yar doomam.
Mhm.
Doom kenn du ko ragal, ndax du dóor mooy xas, Du saaga muy dóor, waaye dafa am loo xam ne ni nga koy waxee gor la, ba mu xam ne gor bii moo waxtaan ak man, fii laa toll war a yar sama doom. Ba mama ki nga xam ne bu bonee ñu jàllax la ko, bu baaxee yor teraanga ñu ne ñu na ko jur. Mama, kon loolu war ngaa toog ci début ba xool nan ngay dimbalee sa doom, nangu ñu corriger la ko, nangu ñu waxal la ko ay dëgg, nangu ñu ne ko fi nga nekk du fii. Waaye lu ñuy wax sa doom nga mer, bu ñu saagaa sa doom nga attaqué ji, buñ ko waxee ay dëgg nga ne lu tax ñu koy wax, juruñu ko, maa ko jur. Waaw mama, bu xëyee nag nekk leneen, yaa ko fa bu max.
C'est vrai.
Doom yaa koy dimbali.
Dëgg la.
Am sa temps wu ay doom. Waaye mama yu bari, mama, amatuñu temps wu njaboot gi de. Koppar lañ gën a tal. Fàtte nañ éducation doom ya. Xale nag bu ko ndey ja yaru, bàyyi ba yaru ko, ñu ci kër ga yaru ko, mbedd baa koy yar, mama.
Dëgg la, c'est vrai. Looloo waral nag xale yi fees dell bu làmb amee, bu football amee, ñu fees dell ci mbedd mi di def lu leen neex. Loolu nag yaay yi ñoo ci am responsabilité ak papa yi. Yaraat leen doom yi, yaraat leen jikko yi, na xol yi yaatu, da ci am important. Dee leen bàyyi xel seeni njaboot. Donc Chanel, ma ñëw nag ci célibataire yi. Chanel, célibataire yi góor yi ak célibataire yi jigéen ñi, lu tax ñoom ñuy tàmm di génn an pendant 5 ans, 6 ans, 10 ans pour ñu door a sëy? Lu waral loolu?
Ah, man de mama, su ma nekkaan a góor 3 mois, waxoo ma ay fulla, ñu dugg ci 6 mois, waxoo ma fulla, damay xam ne kii la ko bëgg, lam bëgg amagu ko, te xam naa ne li nekk sama diggante ak sama tànk yi de bëgg na ko.
Mhm, Mhm.
Waxin la nag, waxuma ko pour dégg. Dafa am góor ñoo xam ne caaxaan na lañ gënal soxna.
Ah. C'est vrai, c'est vrai.
Am góor goo xam ne bu ñëwee ci yow, la mu bëgg ci yow gis na ko rek, moo da daan diw. Bu fekkee pare nga, dama bëgg a def soxna. Dama koy répété. Man maman, boo ma ko waxoon dama lay laaj ndax yow fulla moo la tax a jóg wala fayda. Su ma demee ba ci biir nga naan ma xaaral, ñu def un an may xaar, maman, di def 2 ans di xaar, maman, sëy boobu dama cay génn te dem utiwaat keneen ku bees.
Waaw.
Duñu génnati.
Mais loolu fulla moo la koy may.
Moo tax jigéen ñi war a am fulla.
Mais am na ñoo xam boo xam ne dama ko nëpp, mënuma ko bàyyi wuti keneen.
Waaw, manqué da ciy bokk.
C'est vrai.
Ndax nag góor lu mu am lu ko yomb nag, maman, di gënoon jafe ci jigéen lañu wasaare, mooy li ma la wax sànq, moom la ñu def sur le plat di.
Dëgg la.
Bu kii daggee cof jox morom ba cof, ah, la ci gën a neex ka mujjee moo koy lekk.
Dëgg la, mais est-ce que yoon la ngeen di génn pendant un an, waa ji laaj la, nga yëkkati jox ko, mu dóor ba doyal, ay quelques années mu door la takk? Est-ce que loolu yoon la jigéen ji koy def?
Maman daal, pour wax ji gàtt, jigéen day jafe.
Dëgg la.
Jigéen day tàmm maa bañ, day tàmm defuma. Waaye yow loo joxe, mu xam la fa nekk ba pare.
Waaw.
Mama, bu fa takkee du la respecté, xam na la fa ne ba pare. Ku la takkagul nga solal ko nuisette, takk feria, sol nuisette yu jongoma. Maman, yow yaa gën a xam sa xale yi fi ñu koy Yomb.
Am na ñoo xam ne duñ def sa duñ sol sax nuisette. Am na ñoo xamante ne duñu sol sax nuisette, dañuy yëkkati rek waa ji dugal.
Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, yal na ci Yàlla musal mama. Loolu moom musuma kaa gis te musuma kaa dégg.
Seneen am na ñoo xam dañuy yëkkati rek dugal, am na ñoo xam dañuy naan la maccal nga macc.
Subhanallah, sama yaay day seetaan, waxuma. Yii, mama, foofu tëb naa ko.
Amul problème, mais li may wax ci jigéen ñi rek mooy delloosiwaat leen xel yi, bàyyi leen di ko yombalal góor yi, ndax du seen cër. Yéen a war a gën a cher, mais da ngeen ko yombalal, ndax góor day nekk ak yow pendant un an, 2 ans, ngeen sey ngeen nekk, mu ne la: "Ah, il faut nga may ma ma ñam." Nga jox ko mu ñam. Pourquoi nga ko jox mu ñam? Bu ko jox mu ñam, déedéet. Teel sa fulla, teel sa dignité, parce que lii boo ko xasee ba ñàkk, ñàkk nga lépp loo mënti am. Waaye boo ko ñàkkee si sëy, ñàkkoo dara, ndax si sëy nga ko amee. Waaye dem jox ko góor goo xamante ne dala fay bàyyi dem takki keneen, Jigéen ju baax du ko def.
Thank you.
Voilà. Donc na Chanel, ma ñëw tuuti ci yow sa bopp yow.
Eh,
Tey dama bëggoon nga wax ma yow si yow tuuti rek, tuuti rek si yow tuuti rek tuuti.
la man maa ngi ñaan tamit benn balaa ngay ñëw ci man, maa ngi ñaan góor ñi. Mama, jigéen dañ koy yërëm.
Dëgg la.
Jigéen dañ koy suturaal. Ndax nag ñi ngi naan ki jigéen bu oyof, waaye jigéen góor nax na ko ba am la mu bëgg ci moom dem ba ko. Jigéen téye na boppam, mbëggeel nax na ko ba mu dem jël boppam jox ko góor te du woon sagoom. Loolu tas yaakaar la, loolu ngàddu àq la. Topp di wax ak jigéen ba am li nga bëgg ci moom, nga xëy romb ko. Macha Allah, Yàlla def na ne sax am na ñuy jaay seen bopp ci dignité lañ koy jaayee, ndax am nañ carte, am nañ fu ñuy taxaw, am nañ fu ñu nekk. Boo demee ba xam ne lii mënoo ko ñàkk def, mama demal nga fay, nga dem nekk ki nga bëgg a nekkal. Waaye mama, xam nga ni kii jànq la te mbëggeelam yóbbu na ko foo xam ne du ñàkk faydaam, du tuuti xel, du dafa bon wala dara, mais mbëggeel mooy corriger nit, du doomu aadama. Mooy natt bi nga xam ne bu wàccoon ci àddina di nga gis ko rey mbëggeel. Waaye mama, yow yaa ko war a jàppale, yow mi góor.
C'est vrai.
Yaa ko war a épauler, loolu nga xam ne mooy dignitéem. Mu jël la ko jox, doo ko takk, nga xëy sànni ko, bàyyi ko mu war a toogaat. Àddinaam nar a yàqu, muy toog saa su nekk di xaar ne man kii nax na ma ba ma jox ko li ba gënoon bëgg ci li gënoon seet ci man, tey dama war a commencé waat à zéro.
C'est vrai.
Loolu lay jëlite la nga ko jox, nga yàq àddinaam. Àq yooyu nag na ko góor ñi muur ci mama. Ndax di nga gis góor toll ci diggu àddina, war a yor, war a defaru, war a am teraanga, mama léppam tëj na dellu bàyyi xel la mu defoon démb.
Dëgg la.
Lu ñëpp mat a bàyyi xel la.
Loolu mooy théâtre Soumboulou bi rek, mooy théâtre Soumboulou bi rek, parce que góor ñu bari dañuy wor te xamuñu ne wor boobu ñuy def noonu mun na leen a yàqal lu bari bari seen àddina. Te ñoom faalewuñu sax yooyu, ñoom pour ñoom xoolal amul problème ah, te fekk si. Donc nag conseil bi leen Chanel jox, bàyyi leen ci xel. Chanel, ma bëgg ñëwaat tuuti ci yow, say xeetu salañ salañ, say xeetu bagage laa bëgg nga wax ma ci tuuti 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 tuuti, say xeetu caay-caay ak yooyu sew sewaan yooyu ma bëgg nga wax ma ci ni ngay toppatoo woo, ni ngay toppatoo. Ama nga xam nga fi ma jëm.
Fan laa xaw ma fi nga jëm.
Am xam nga fi ma jëm. Lu waral Chanel nga am caay-caay, su ma nekkee si sëy damay dem ba sëy, loo waral?
Mama, xanaa am loo sëy bu mettiwul jaaru leen fu tar pour man neexagut.
Ca ngoro ba lay doon wala si biir sëy ba la?
Waa léegi-léegi nga dugg ci sëy ba ñu naan la dina am du am, foofu ngeen di xamee ñaari gor yi sëy.
Ah, ok.
Bu mettee dëgg ngeen di jóg di daanu ba sëy bi am.
Ah.
Foofu ñaari gor yi téye. Ki gën a téye nag mooy kiy bàyyi xel ne woon na duñu am. Ku jigéen ki taxaw ne man sëy bi day am, ndax xooluma ci moom alal, waaye mbëggeel gi Yàlla bëgg ci man ak moom mooy liy dëggu ngeen sëy.
Ok.
Man noonu laay sëyee. Man dama naan tànk muñuma ci sama biir néegu sëy mu tar, ma lal ndëstan tey xaw na mu xaw a tar, ñuy jóg di daanu. Oh mama, bu neexee damay xam ne man jeeg bi xaar naa ko fa, ndax maa ko fa xaaroon ba dara du dara. Même bu neexee damay xam ne xaar naa ko fa, maa ko fa job.
Très bien. Ah.
Mooy li may wax. Di tëgg dund lu bari ci biir néegu sëyam, mais mama ña war a jàppale ñoo jàppalewul.
C'est vrai.
Moo tax góor gu faible, yal nañ ci Yàlla musal. Ak góor gu ragal ku ko teg dëgg te du jóg, day bëgg ku ko épaulé uuf ko. Kooku mama boo ko amee, buñ ko waxee ay dëgg wala nga faral ko sax, moom day jàpp ne tout le temps mooy nekk au top. Day fàtte ne moo tooñ. Sa sëy boobu du dem, li ci bari du dem. Ndax léegi-léegi nag nga gis ko làq doom, dóor doom.
Mu nekk lu metti lu jigéen ñu bari di dund.
C'est vrai.
Jigéen a ngi nekk ci biir néegu sëyam, problème bu ndaw mooy tas sëyam. Te xam nga ñu koy tas? Ña waroon jàppale,
Mhm.
ña waroon téye. Maman, gis nga ñun jigéen bu ñu meree, dafa mel ni seytaane daf ñuy dugg.
Mhm.
Su la duggee, léegi-léegi nit dina la def lu metti. Gis nga la nga paase woon ak moom, lam la defoon lépp day teguwaat, parce que danga naan: xoolal kii li ma def, xoolal kii fi ma jaar, xoolal lu ma dund ak moom, sama yaay bañ, sama papa bañ, ma ni leen moom laay sëyal.
Mhm.
Waa maman, kooku su ma téyewul, siggulu ma ci kanamu noon yooyu, siggulu ma ca ña bañoon, siggiwul ca ña doon taxaw di xaar, dangay liggéey pour jox ko. Waa maman, kooku yow moo war a jàpp wala yow yaa war a jàpp?
Wallaay wallaay moo war a jàpp. Wallaay moom moo war a jàpp. Wallaay ak ay dëgg. Wallaay dëgg la. Mhm. Dëgg wér peng la.
Maman, góor dafa sonn.
Mhm. Tappate leen.
Jigéen ñu bari dinañ bëgg ak ki ñu nekkal. Góor ñu bari ñi ngi nekk ak ki ñu bëgg, sëy ba tas, te ña nekk ci digg ba ñooy tas sëy ba.
Mhm.
Soit ka nga ci gënoon wóolu ngay woo wax ak moom, mu njuuy la. Bu la njuuyee mama rek yàqu nga.
Dëgg la.
Ka nga ci gënoon wóolu mooy ki nga jàppe woon sa yaay, jàppee ko ndey.
Mhm.
Tey boo amee lu la naqari sax dangay daw ci moom. Boo jógee ci dëkk dem ci dëkk, boo demee ca néegam ba ngay tëdd ca kaw lalam ba la lay teg, nga foog ne kooku la gën a bëgg ci àddina.
Mhm.
Keroog ba nga amee problème lañ la fàtte. Xam nga lu ñuy wax? Sama doom du def, du wax, yow yaay defkat bi. Soog boobu amul lu ko gën a metti ci àddina.
Mhm.
Léegi-léeg li la sa jëkkër di def du metti, mais ka nga fogoon ne mooy ki lay épaulé bu dara mettee, bu diisee, mooy ki lay jàppale nga tegg ko. Maman, kookoo lay jam fi nga xam ne bu la fa jamee directement sukuraat ngay def.
Dëgg la.
Nañ jàppale xale yu ñu sëy.
Mhm.
Jigéen ñu bari ñi ngi tas jëkkër ak jabar te doyloon tewuñu. Xam nga lu ñuy mujjee def maman?
Dëgg la.
Di sàcc di gisante, parce que mbëggeel ba fa nekk moo tax.
C'est vrai.
Te góor dafa sonn.
Mhm.
Maman, surtout ñun jigéen ñi nekk Europe, dañuy bëgg nit wagg sëy ak moom, nga bëgg ànd ak moom te Yàlla kese tax, duñ la ci bàyyi.
Mhm.
Maman, ay jigéen a ngi toog di sëy di tas, billaahi du ci ñoom, ñi ci gannaaw la ak ñi nekk seen kanam, ndax moom ci digg bi lay nekk.
Mhm.
Te sëyu Sénégal dafa metti.
Torop torop.
Ku ñàkk xel doo téye doomu jàmbur.
Dëgg la.
Ku ci tuuti xel di nga fàtte ne Yàlla mi ngi taxaw, te lu waay def ci àddina maman moom ngay fayeeku. Nit a ngi tëdd du mere jëkkëram de, goro ba lay mere, ndeyam lay mere.
Mhm. Mhm.
Man maman damay waxtaan ak jigéen ñu bari, dañuy jooy, nga xam ne ñii
C'est vrai. Mhm. Mhm. Tey rek seetaan naa ci benn live, def naa jël naa vidéo bi sa dugal ak sama page.
am nañ góom.
Xale bu jigéen dafa am jëkkër, mais benn mbokkam moo wax jëkkër ji ne ko kii yaayam bi mu koy jur juru ko ci yoon, doomu biiral la. Mu xuloog jëkkër ji, jëkkër ji ne ko yow xoolal may ma jàmm, yow doomu biiral nga. Oho, da ko jooyo jooyo jooy. Tey live bi tey daa jooyo jooy, man dama ko yërëm, wallahi azim. Bare ba góor di wax naan la yow doomu biiral nga, ah, lu doy waar, lu doy waar.
Maman, di nga am ak sa yaay problème sax ndax yow sa jëkkër mu yëkk la ay bal. Waa maman, man ba may fàttaliku ba sama yaay bañee woon sëy ba, ma ànd ak yow, ñu naan du ko téye, ñi naan intérêt la ko toppee, ñi naan ko daa ñàkk jom, xoolal na mu taaroo, ñi naan dafa ñàkk fayda.
Mhm, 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 mhm,
Nga tekki lu ñaaw loolu yëpp teg diggante sa sëy ci Yàlla ak yonent bi.
mhm, mhm, mhm.
Ndax mama sëyam a gënal njaaloo nag.
Mais junni yoon, junni yoon.
Sëy sa doom tey boo ko woowoon mama jaata ñu ne la ma ngay njaaloo, doo bëgg.
Mhm,
Waa léegi sa doom bu nekkee ci biir néegu sëy, du yaa ko war a épaulé?
Mia, nuyu naa la. Mia, nuyu naa la. Mia, nuyu naa la.
Nañu yërëm.
Dëgg la, surtout, surtout.
Ku jur da ngay yërëm. Boo demee da ngay gis jeeg boo xam ne day fàttaliku la mu dundoon démb ci kër goroom ya. Nga ñëw teg ko innocent bi bàyyi kër ndayam ak kër baayam pour téye la sa doom yi nga xam ne joxu ko 100 francs, joxu ko centime. Te heure bu xëyee day solu ba jekk, neexal biir këram, ñu foog ni ku góor ko kay jox, joxu ko naada sak la.
Est-ce que loolu yoon la, Chanel? Góor ñi duñu nangoo jox seen jabari dépense yu mat quoi. Est-ce que loolu moom c'est normal?
Mais xam nga maman, léegi nga sëy koo xam ne Yàlla ubbil wërsëgam.
Waaw, même bu ubbil wërsëgam,
Mu am jom dem liggéeyi.
mën nañoo comprendre, mais teew dina ne ah, li ma Yàlla wërsëgal dama ci jox sama jabar. Mais am ay 2000 francs, ay 2000 lañ lay jox.
Maman, xam nga ban góor laa mënul Xam nga ban góor laa mënul defante?
Jël xaalis bi ko doxaane jee.
Góor bi tëdd di nelaw, duma def ak yow. Góor bi nga xam ne danga ne léegi di xaar man ma dépensé la. Barki Seex Madu Faadar Mbàkke, tey laa lay wax lii ci man maman, ñu bari dañ ne dof la, heure bu amee xaalis góor la koy jox.
Waaw, non.
Elle est bête parce que trop gentil, trop conne.
C'est vrai.
Anglais naan boo moytuwul, what goes around comes around, mooy loo def mën na dellusi waat, te lu mës a dem dina mës a dikkaat.
C'est vrai, c'est vrai.
Mama, ngor muy sëy.
Dëgg la.
Alal nag dëkkul fenn, Yàlla daa dénkaane. Mën nga fa toog mu xëy bette la loo xam ne xaaroo ko woon.
C'est vrai.
Moo tax patience dafa baax. Waaye mama, léegi nga nekk góor mu gëm am-am
Waaw.
te amu ko. Léegi nga nekk góor mu foog ni teraangam lépp dafa am fu mu nekk. Il faut mu jëli ko. Waaw mama, yow boo amul loo fa dem jëlee ji ko, yoroo la nga ko war a jëli jee, amoo loo ko war a jëli jee, mama, foofu la la Yàlla di jàngal. Muy wërsëg yaa ngi daw, muy daaku, tant ko jotul nga war ko teg ci sa fii billaahi doo ci jot.
Dëgg la, c'est vrai.
Sénégalais bëgguñu koy wax dëgg, bëgguñu ko jub, bëgguñu ko sincère. Xam nga lu ñu bëgg? Ku leen di nduguru. Man duma apprenti benn jeeg mama, te dama koy wax ba tëdd ci suuf. Man sama jeeg laa, te xam naa liy neexal sama guddi, xam naa fu may jaar pour feesal sama biiru jëkkër. Man amal jom rek, bu xëyee dem uti ji, même bu dee 100 franc nga indi, mama, dinaa ci jënd sama xaaj genn waa libaru ceeb, def ca suukar ak sama juróomi meew, yëngal ko ñu naan. Mama, su ma waxul li may dund sama biir néeg, kenn du ko xam, ndax ka lekk ganaar daf maa gën a feesale. Ah, mën na maa gën a neex la, waaye maa ko ëpp ngor.
Dëgg la.
Biir ngor moo koy yar.
Dëgg la.
Kon nañu yaraat suñu bopp. Waajuru jigéen yi ak goro yu jigéen yi, delloo si waat leen seen xel te yar la. Sa doom mënoo koo jariñoo li ko sa jabar di ko jaram jabaram di jox, amaana doo ko ko mën a jox.
Mooy tax
Li nga ko mën a jox mooy jox ko sa ween nga ko jox ba mu màgg, te sa ween boobu sa doom dootu ko tiimati.
Dëgg la. C'est vrai, c'est vrai.
Sa doom dootul uufu ci sa kaw, te mi ngi am jabar joo xam ne mi ngi ci biir këram mama, ci kawam lay uufu te dina nàmpaat ay weenam, damay wax dëgg.
Dëgg la.
Te mi ngi koy dundal loo xam ne yow mi ndayam mënoo ko ko dundal. Moo tax ñu ne la mbëggeelu nday ak jabar da du doon benn te du ko mës a nekk.
Bu ma doon benn. C'est vrai.
Nañu bàyyi xale yi ñu sëy. Nañu jàppale xale yi ñu sëy. Ki daan nekk kër ndayam ak baayam, ñu koy jox lu mat, muy lekk ba suur, di tëdd fu neex, di nelaw fu neex. Bu ñëwee ci kër ga mu bàyyi jógee ci kër dugg ci kër, mama, kooku lañ war a gën a jàmmal.
Dëgg la.
Barki yonenti Yàlla Muhammad, samay maam ay goroom ak ci biir kër ga, tudd leen.
Déjà.
Moo tax ñu bu ñu sëyi jee kër goo xam ne goro bëgguñu, dinañ sonn. Parce que ñun kiñ fa fekk, sama jabar nijaay da leen di tong tongee ci kaw, ay sëtam da leen di tong tongee ci kaw.
Ndax boo waxee mu ne ay doomu jàmbur lañ. Dañoo jóge seen kër ndey ak seen kër baay ñëw sama kër gii, du fii lañ leen di xatalee, du fii lañ leen di tuutalee. Yéen yéenay sëy ji, jéem leen a defar seeni jikko. Waaw mama, kooku lu ñu jàngal ñun kon bu ñu amul goro bu baax bu ñu téyee dinañ sonn lool sax. Waaye mama, goro bu baax ci biir kër muy muñ lu nekk, muy gis lu nekk, waaye muy dëkk lu nekk, waaye lu ñaaw lu mu gis dina ko defar ba mu baax.
Dëgg la.
Moom it day nekk jeeg bi nga xam ne dafa sëyu ji woon.
Laaj dalay naan ne laaj.
Yàlla tere, subhanallah wa xalaat sali.
Laaj dalay naan. Balaa may tëdd dama koy naan.
Laaj.
Ma koy daggati naan ko.
Waa naana yal na jaar Yàlla ak jàmm. Ñu koy naanee neexul ngay gaññe nii mel ne kuy naan la.
Non, c'est que man maa am gémmiñ gu sensible.
Eh.
Sama gémmiñ dafa sensible, même su may pattu sax da ngay gis day saf.
Dëgg la.
Sama gémmiñ moo sensible.
Dina bu dee man rek lay xanaa ma boole ko citron ak leneen li ma ko daan
Waaw, laaj soo gisee mu baax si santé, dafa bari li muy dimbali ci doomu aadama ci wàllum wér-gu-yaram.
bu baax Laaj.
Comme que man dama amee nerf sciatique, booleeg entraînement yi may def, léegi nag day dem ba sama musculation yi day comprendre ak fii sedd bi mu sedd.
Waa day
Léegi nag pour musculation yi mën a normal, il faut ma naan laaj pour que mu mën a, voilà, deret ji mën a circuler bu baax, tout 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 normal. Moo tax ma koy fejete. Gisoo, bañ naa ko li ma ci gisoo dagg di naan rek, sama wet laa koy teg. Damay dagg rek def sama ndox rek naan. C'est le càng nag, c'est le laaj dafa baax de. Yàlla xam na ko, laaj dafa baax. Waa Chanel, dama bëggoon nga wax ma tuuti ci yow, tuuti rek.
Ay waay mama, lu may wax ci
Waa léegi waa léegi ok, léegi d'accord, léegi dama bëggoon xam lan moo la gënoon a naqari sa àddina ak lan moo la gënoon a neex sa àddina, mais ci wàllum si sa vie quoi, ak sa passé, des choses comme ça.
Mama, réseaux sociaux lañ ne.
Non, da ngay cof, da ngay junj rek. Xam nga li olof di wax, junj doy na borom xel, da ngay junj rek. Da ngay junj.
Te ñun dañuy toog suñu jëmm yi dañ koy wane. Sénégalais da ci bari ñu bari ñoo xam ne bu ñuy xeex wala ñu bëgg laa wax dañ naan fee te fekk du foofu. Man nag mënuñu maa blessé ndax man dama tul. Xam nga ku dund li moom lu metti ba bu reetaanee sax day xaar liy metti suba. Xam nga ne kooku dara safu ko ciy mettit.
Déedéet.
Maa ngi moo tax mama duma xuloo. Bu ma nit doon saaga sax dama naan la ah baax na, xol bee fa teewlu rek. Ngay wax ma ah ah yaa ngay dem nag.
Waaye ku mën a defante nga, waaye nag ku mën a defante nga.
Waaw, parce que sama lan moo metti sama tontu.
Mën defante nga.
Sama tontu daa saf ndax dama lay wax ñaari baat yu neex te fekk pare naa ca nga mer, fekk yaa ma saaga, waaye la ma lay wax moo lay metti.
Nga def ko affaire géwél.
Te duma la xas.
Nga def ko affaire géwél.
Waa xam nga mu njëkk géwél yi bu ñuy xuloo dañuy jël seen musóor tagal ko pare te naan ko pay, musóor gay dem di wàcc, ñu naan ko pay muy dem di wàcc. Man nag tagaloo ma.
Def ko yumboja mbaay.
Samay perrig waa dama wax naa leen dama bari caprice ba pare jikkoy vampire laa yor. Guddi laay génn, bëccëg duma naaj.
Ah, bëccëg da ngay liggéey, guddi daal ngay mel ni vampire quoi.
Waa mama, man rab laa.
Rabu géwél.
Rabu Géwél ak gawlo.
géwél. Ak gawlo.
Man mama ki may seer dama ko yërëm. Léegi nag mu ne xee xee ay man ci lan laa dugg ni.
Ndax la nga yërëm ko?
Muñ muñ mu muñ moo takka ab bébé.
Ba pare Moom jantal booy la teg ca.
Te damay dem ba am 60 ans mama di nekk ab liir.
Eh waa loolu nag dara mayu la ko nag lu dul xam sa caay-caay. Waaw, dara mayu la ko parce que da nga xam sa caay-caay, c'est-à-dire que da nga xam sa bopp quoi.
Maman, man duma def maquillage, waaye dinaa laal crayon, waaye ay xef yu guddi laay teg bu guddee te naan ko xola bébé bee day na la ma naan ko yeewul, naan kanam gi yeewul, dama laa soxla, mu fo ne lu rëy laay wax, ma naan ko gili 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 muy yuux ba énervé.
Di ko coxataan. Chanel, barke Yàlla, yow jikkoy xale nga yor, comportement xale nga yor, moo tax góor boo am rek day toog, macha Allah. Loolu loolu dara mayewu ko.
Am na benn jour day nelaw, ma sonn ci nelaw ya.
Waaw, dara mayewu ko lu dul parce que da nga xam da nga xam da nga xam da nga xam sa bopp ba pare, xam ki nga nekkal.
Ma sotti ko ndox. Waaw, ma sotti ko ndox, dafa mën a nelaw nag, baadoo la boo xam ne la buy nelaw du yeew.
Loolu moom ci góor ñi bari la moom.
Ndox laa ko sotti, muy crise ca néeg ba, ma daw génn ne sama rakk ba néeg baa ngay wàcc, daw leen ci sama vacances yi paase. Ñu naan la, ma naan ko solo yére waa kër gaa ngi ñëw, maa la tooñ, baal ma, waaw waaw, te naan ko ma ne ko maa ngi ñëw ni curux dugg sama néeg, ma sama maam di wax ma absenté, te naan ko "Mi ngi ci kaw ah taay la muy wax yëpp arrangé wu ma, intéressé wu ma."
Kon yow tooñkat
Taabal nan lañ ko ma naan sama rakk bi yéegal sotti naa ko ndox de yeewu na, daa mën a nelaw kat.
kon yow tooñkat nga. Yow tooñkat nga.
Kii kat mën naa sàcc baari ñëw toog bu yeewoo suba gi day toog naa mais yow ban façon nit nga?
Tooñkat nga.
Maa ko baal ma, dooma baal, ah baal ma nag.
Di neexal.
Waa